Ku demee ni président Bougane. Dañ ko arrêté woon. Mu nekkoon Tamba, mu yaakaar naa ne ñaanal nga ko.
Waaw.
Ñëpp ñaanal ko mu génn ak jàmm.
Waaw.
Bi mu génnee Sénégal yi seen xol yi sedd nañ guyu. Mi ngi wër ci campagne démb nag doon na def conférence de presse. Wax na ni am na ñaar ñu bokk Pastef ñu ko seet ci woon foofa di waxtaan ak moom. Waaye daal lañ fa jëlee duñ ko wax kenn, dina dàq ndax du ko mën a wax daal homme d'état la, bu doon toon homme d'état dana wax ñaar ña fa ñëwoon ñan lañ ak lan lañ ko wax pour gouvernement bi ak lan la leen tontu. Mais daal ñaari nit ñëw nañ fa ñu bokk Pastef. Lu may loolaat 1000 milliards yi weddi na ko, xamal ne ni buñ dajale woon xaalis compte yi nekk Sénégal yëpp benn mënu si, buñ ko boole woon du mat 1000 milliards. Ndax moom si xaalis lay liggéey. En tout cas daal leeral na yu baree baree bare yoo xamante ni yu matoon na leer si bopp Sénégalais yi la. Dem na sax ba ne yéen ñi nga xam ne yéenay sàmm jikko yi, ndekete sàmmu leen tus, ndax kat bu ngeen doon sàmm réew mi du egsi fii te kenn déggu leen. Waaw, loolu la ñuy wax ba pare, après ma dugg a ñëw si ñi jot a.
Waaw, bon, xam nga man bi ma dégloo waxi Bougane ji yi nga njëkk a wax nag, su ma commentaire yi bii mu ñu wax day yóbbaale yële.
Déedéet, mënu ko yóbbaale.
Ah, xaaral ba ma commentaire ko rek.
Kon mu jël Kon mu jël, kon mu jël, mu jël.
Non, mën nañ cee wax.
Waaw.
Mais gis nga bu ma commentaire lii dafay leeral nañ ñi li jiitu.
Non, mën na ko bañ a leeral.
Waaw, kon bismillah, nañ ci dem bañ pare.
Waaw, ay nit a fa dem.
Bi ma déggee Bougane wax ci ànd sàmm jikko yi, interpellé leen, am naa ci mbetteel lool nag.
Pour lan?
Fooguma ko woon ci moom.
De ana ngeen da leen a gisatul.
Waaw, parce que dañu yëgoon benn maandute bu mu amoon ci ñun bi ñuy nekk en action, soxla ay ndimbal lool, soxla ku ci jàpp, soxla ku ñuy defal nii mu def nii, mu réer ñu mër.
Moom.
Ah, maandu ci ñun lool sax ba jéggi dayo. Bon, ma xëy un bon jour mu mel ni dañ koo mas a intéressé.
Da ngeen ko mës a seeti.
Ay yoon dinaa ci ñëw. Xam nga fi may njëkk a commencé sax mooy gaa man ñi ma dégg ñuy attaqué ànd sàmm jikko yi, li ma ci njëkk a ñor mooy mosuma cee dégg kenn ko waxal lu baax sàmm jikko yi. Mosuma koo dégg, c'est-à-dire kon du mbetteel. Man li may njëkk a laaj, est-ce que Bougane coalition sàmm sa kàddu la bokk? Laaj bu sérieux laa la laaj nag.
Est-ce que?
Est-ce que Bougane coalition sàmm sa kàddu la bokk?
Waaw, si kilifa yi sax.
Ca la bokk.
Waaw, mu ngi sàmm kàddoom bu baax.
Kon conférence de presse démbam bi, est-ce que waa sàmm sa kàddu yëg nañ ko wala ñoom waxtaanuñu seen biir?
Lu si ne.
Est-ce que xam nga moment yooyu mu toog di wax, fekk nu ñun mémorandum bii muy wax ak projet de loi bii muy wax ne fu ñu nekk, niñ ko joxee premier ministre Ousmane Sonko, noonu lañ ko joxee waa sàmm sa kàddu.
Bii.
Ba ñu defal ñu décharge.
Waa sàmm sa kàddu gi.
Bii Bougane bokk moo ma jaaxal, moo tax ma defee ne est-ce que ca la bokk.
Ah.
Sàmm sa kàddu dem nañu semaine passée laa wax de.
Semaine passée.
Xam nga boobu génnagul sax di wax waxi conférence de presse.
Waaw.
Boobu ñi ma dégg ñu ciy coow nii sax waxaguñ ci, ñun ñoo ko communiqué gul. Mais parti Amadou Ba bu Ousmane Sonko, bu Bougane Gueye Dany, bu ñoom ñëpp ku ci ne dem nañ jox la proposition de loi bi boole koog mémorandum bi ba nga defal ñu décharge. Loolu dinañ ci ñëw ci conférence de presse bi ñuy waaj a def.
Ah, da ngeen di waajal conférence de presse.
Waaw, léegi yow nga bokk ci ab coalition. Samedi lañ ko bëgg a def, incha allah.
Samedi.
Samedi 11h. Ñu ngi leen ciy invité waale.
Fan ngeen koy defee?
Mosquée inachevée ci aéroport bi. Aéroport Dakar bu.
Su ma juumul son bi doon na ma ko woon benn suur.
Voilà, mu ngoog boobu Mu ngoog boobu na ngeen ci teew.
Aéroport bu njëkk ba. Foofu ngeen koy defee 11h samedi.
11h ah, incha allah. Léegi li ma jaaxal, Bougane mi ngi bokk coalition sàmm sa kàddu.
Te dem ngeen.
Ñun bi ñu defee mémorandum bi semaine bii ñu génn, dugal ci proposition de loi bi, jox ko coalition yi, ni ñu demee joxe ko Ousmane Sonko, noonu lañ ko joxee coalition bi Bougane bokk muy sàmm sa kàddu. Mu toogaat di ñu laajte naan ñooñu fu ñu nekk. Si Assane, man loolu jaaxal na ma de. Nañu waxtaan boog seen biir ñoom.
Waaw.
Nañuy waxtaan seen biir.
Foofu dañ ko waroon a leeralal.
Waaw, xam naa waxtaanuñu seen biir bi muy def conférence de presse bi. Beneen bi ci des.
Ko leeralal ni ko ñëw nañ fi.
Waaw, nee na dañ doon bëgg a criminaliser ngóor jigéen far ñu tas assemblée bi. Man nag d'accord naa, xëy na sax nga wéet ak nit ngeen def lu kenn fekkeewul, ngeen ñëw ci biir nit ñi nga wax contraire la ngeen doon def, yàlla rek mën a àtte. Mais yow loo xam ne fii la xewee ci pénc mi, àddina yépp fekkee ko, nga ñëw taxaw wax contraire li am te ñépp fekkee ko di ko xam. Moom laa lay junjal ci li may bëgg a wax ci point yi ñëw. Président Macky Sall bi mu fi nekkee, ñun dugal nañ proposition de loi bi 2021, ñoom ñu rejeté ko. Ñu dugalaat ko 2022, ñoom ñu rejeté waat ko.
Waaw, 2024, Amy Ndiaye ñii bi dugal ko, Baara Dolli dugal ko, ñu téye ko. C'est-à-dire projet ba dugg na fa ñeenti yoon, ñu bloqué ko ca assemblée ba. Jour bi ñuy tas assemblée bi, projet de loi ba ma nga woon ca bureau ba. Ñoom xëy nañu votel président ay loi ya leen neex, bàyyi fa loi bii Bougane di wax bëggoon nañ ko criminaliser, kenn laalu ko ci ñoom. Te li ma jaaxal boobu jamono, ñun heure bu ñu jógee di def conférence de presse ci jamono yi ñuy dugal loi bi, heure bu ñu demee Sen TV invité leen, duñ ñëw. Mosuñoo ñëw ci conférence de presse sàmm jikko yi, dara mosu leen ci intéressé, suñu élément du fa jàll. Ñee ngay rejeté loi bi, ma ngay rejeté suñu communication. Tey mu toog ne ñoom bëggoon nañ koo def, far ñii tas assemblée ba. C'est-à-dire loolu boo ko waxee, sénégalais yi xam li tax ñu tas assemblée bi, xam li tax ñu tas ko. Koo xam ne yaa menacé ne motion de censure laay def, ñu tas assemblée bi, yow nga ñëw toog, ñun ñu fekkee lépp. Nga ne ñu noo dañ doon waaj criminaliser moo tax ñu tas ko. Assane, gars yi nañ am suñu kersa. Nañ am suñu kersa tuuti. C'est-à-dire man daal ñu xaw a harmoniser tuuti. Léegi nag loolu pour man am na lu bëri lum ko mën a yàqal. Dégg naa tamit mu wax ne voilà, wax naa loi bi dugal nañ ko fa quatre fois, man sax daanaka mën naa wax ne cinq fois, parce que Mamadou Mbéri Sylla njëkkoon na koo dugal avant ñu koy def ñun.
Mbiri.
Waaw, Mbéri Sylla bu Louga.
Moo dooroon Sonko.
Moo një mu ngoog xeex ba, kookoo njëkk a dugal ab proposition de loi, ñu rejeté ko, ñu dugal, ñu rejeté waat ko, Yewwi Askan Wi dugal, ñu rejeté waat ko. Amy Ndiaye ñii beeg Bara Dolly moom dañoo dugal, mën a fa tekk di nelaw, kenn yëngalul. Waa léegi loolu kon fan la ñu jaar ba mën ñoo gëmloo ne dañ ko doon waaj a rejeté ñii, dañ ko doon waaj a criminaliser ñii def ko? Kon loolu dafa résumé li woon ci conférence bi yépp. Su fekkente ne day lii ma dégg ci moom la mu wax ca conférence bi nii la mel. Man ay waxam jaratul doo sa doom. Ñaareel bi ci des, man li ma jaaxal, Ànd Sàmm Jikko Yi du adversaire am. Heure bii muy wax boobu, moromam yaa ngay wër di caravane di laaj baatu askan wi. Yow nga toog di xas ay kuréel yoo xam ne ñoom politique.
Non, day laaj fan ngeen nekk rek. Déet, Sàmm Jikko Yi kat.
Déet, mais lum ñuy doyee, parce que mosuñoo bokk fu ñu jëm.
Non, xam nga rek ku demee ni kii nu mu tudd sax.
Wala daa bëggoon ñuy génn di communiquer di wax.
Dafa gis ku demee ni Babacar Mbuub mu ngi wut parrainage, Babacar Mbuub di wut parrainage, ñu korese. Gisaan na it mu ni moom day politique, day dem si campagne yi. Léegi moom mën na koo gis te comprendre ni moom bokkutut si yéen. Si wàllum politique. Moom mu yaakaar ne léegi da ngeen a bàyyi di politique. Mu àtte ko si.
Kon kay su boobaa na wax Babacar. Na su boobaa na wax Babacar Mbuub.
Waaw.
Gis naa ko léegi day politique.
Xam nga rek day bañ a tudd tur, mais bu waxee da ngeen xam ki muy waxal.
Ah, en tout cas tudd nañu ñun waa Sàmm Jikko Yi, kon xam naa ñun la yokkay na. Mais mënoon na wax ne tey gisoon naa ko doon xeex góor jigéen, gis naa ko mi ngi laaj baatu askan wi. Mais Ababacar Mboup bi mu bëggee laaj baatu askan wi, dafa ñëw ne démissionné na ci bopp kuréel gi. Dem laaji ko, loolu libre na ci. C'est-à-dire loolu engagé wul Sàmm Jikko Yi.
Moom kat moo tontu, te bi mu tontee moom daa leen ni Bougane de sooy bi sax mi ngi ko wax tey, Bougane kat waa Sàmm Jikko Yi tontu nañ ko, nee nañ ko lii, nee nañ ko lii, nee nañ ko lii.
Waaw, mais ñun jàpp naa ne sax xëy na li ñu ko war a tontu ma nga ca conférence de presse ba ñëwagul.
Ah, foofu ngeen ko mais kon doyagul nii li ñu ko def nii.
Non, duñ sori ci moom.
Kan, Bougane?
Waaw, xam nga lu tax munoo am sab combat engagé tu la nga bëgguñu koo yan. Xam nga yow bu fekkee da ngay laaji baatu askan wi, nga am ñoo déposé ndool candidat, ngeen di wër baatu askan wi, sëñ bi, ñooñu ñooy say adversaire. Ñooñu mënoo di course ak ñoom ba ci yàgg nga dagg course bi, ñëw taxaw di ñëw woo waa Sàmm Jikko Yi pour ñun ñu def ak yow face. Non, duñ ko nangu parce que ñun politique ñu.
Mais da ngeen war a dem ànd ak moom wuy ji si lim leen di woo, mooy ngeen raag.
Ànd ak moom di ko diaboliser.
Non, non, ngeen taxaw ni leen liste yi nangam nañ génn, ku waxul nit na criminalisé góor jigéen bu leen ko woteel. Maam ni ngeen daan def, xam nga gars yi da ngeen daan yéen campagne bi da ngeen daan campagne te ren campagne ñu leen.
Waa léegi li ma jaaxal, Yewwi Askan Wi nga xam ne ñoo porté woon loi bi, ñooñu ñoo Bougane ñoo ànd te ba léegi dégguma ñu wax ci. Parce que Ousmane Sonko bi muy toog di ci wax, fàttalikul ne moom ñoom Bart ak ñoom Khalifa ñoo ci doon wax. Yow daawoo dégg Barthélémy fii di campagne di wax ci mbiru góor jigéen Dakar? Ñoom ñëpp déggatuma kenn ku ci wax.
Waat na si Xaadima Moustapha ni lii kenn du ko criminalisé.
Waaw, loolu ma ngi ca kanam. Ñun nag foofa la ñuy xaar nag. Xam nga nag ñoom liñ bëgg mooy ñun ñu taxaw naan ah Ousmane Sonko yow yaa ne woon da nga koy criminaliser, foo ci toll?
Waaw, loolu la bëgg. Daa bëgg ngeen laaj ana ngeen lay wax, ngeen génn def discours laaj ko.
Waaw, ñun nag ay responsable lañ. Ñun bu ñu doon laaj, xam nga ku ñuy laaj? Mbooleem ñuy laaj baatu askan wi yépp.
Te noonu lañ leen ko defal, mooy ku ci nekk bindal nañ la, ñu jox la ko, ne la lii noo def ak moom. Mais nag Ousmane Sonko toog ni publiquement dige ko ne man bu ñu ma dénkee réew mi dinaa ko def. Ñu dénk ko réew mi, assemblée bi nekkul ci loxoom, ma ngay wuti assemblée. Léegi nañ koy déglu.
Mais assemblée bi bu ngeen ko wutee, yaakaar naa bu amee majorité bu ko fa indee moom du jàll.
Lu tax?
Ndax am na koo xamante ni bokk na si moom, nee na ku demee ni Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi koy siyaare bu baax. Moom mi ngi mel ni ab suyel rek, buñ ko classé fu ñu ko taxaw loolu lay taxaw.
Waaw.
Te it nee na ay affaire yi projet de loi yi góor jigéen, loolu ay caaxaan la, kenn waru ko fee wote.
Waaw.
Bu fekkee dem nañ bay def loolu, dañuy àtte woo si lislaam, ñu indaale ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fen ñu nangam la, ku njaalo ñu nangam la, ku doon góor jigéen ñu nangam la. Waaye seppi benn góor jigéen rek di ko langar la nga ne assemblée bu ngeen ñëwee kenn du ko wote.
Xam nga ñun bi Déedéet, yenuwul Waaw.
Te loolu yéen na maanaa de. Benn góor jigéen rek. Góor jigéen loi bi.
Waaw.
Ni mbontee fi ñaawtee fi li mu wax ni mu baree.
Toll, waaw.
Sàcc yeeg, agresseur yeeg, reykatu nit yeeg, njaalokat yeeg, yëpp ngeen baleen fi daal di rocci góor jigéen yóbbu.
Waaw. Góor jigéen kese, déedéet, parce que dañoo fekk sàcc yi ñu voté leen loi. Woteel reykatu nit yi, voteel jaaykatu yàmbaa yi, bàyyi fi góor jigéen, ñu ne leen boole leen ko ci.
Ah, wote nañ yooyu.
Ñëpp voteel nañ leen ko. Yow sa fii mu ne nii kaso ba boo fa demee fekk fa ay sàcc, fekk fa jaaykatu yàmba, fekk fa reykatu nit, mais doo fekk góor jigéen. Léegi ñu ne leen fi ngeen jaar ba defal ñii ñëpp, jaar leen jaarale leen fa góor jigéen, na ci ñëpp yem, nañ koy sanctionné ni ñuy sanctionné ñii. Lii kese la. Ñaareel bi ci des nag, wax dëgg Yàlla, Cheikh Bara du moo ko diggee woon, Ousmane Sonko moo ko diggee woon di, n'est-ce pas?
Maa ko digge woon, waaye moom ginnaaw moom si doomu daara la, si yéen la bokk.
Waaw.
Di doomu daara, yéen doomu daara yëpp ngeen bi ngeen déggee tànn gi sax xam naa ni kontaan ngeen.
Waaw.
Ndax da ngeen ni bu àggee foofu lañ bëgg dana am, mu xamal ne lii ngeen bëgg ga su complété wutit bu ñëwee dañ koy récité, na complété mooy na si ñëpp bokk.
Xam nga nag loi bi du loi wu ànd sàmm jikko yi de, loi wu sénégalais yi la.
Mais daa bëgg mu complété.
Loi bi mat na sëkk. Gis nga bu matul woon, Yewwi Askan Wii nga xam ne Ousmane Sonko leen campagnal ba ñu falu, ñoom ñoo jël loi bi dugal ko assemblée. Deuxième fois bi du ñun ñoo ko dugal de. Waaye Yeewi ñoo ko dugal. Birame Souleye Diop leen jiite woon ba ñuy dem, ñoom ñoo dem dugali loi ba. Xanaa bi ñu koy dugal xamuñ ne mata dina. Loi bi benn problème nekku ci, benn problème nekku ci. Benn problème rek moo am, mooy am na ñoo xam ne xëy na dem nañ ba gisatuñ ci seen bopp, ñu bëgg caa dellu ginnaaw. Mais man jàpp naa ne fañ ko war a waxee yeggaguñ fa.
Yeggaguñ.
Kilifa daal nee na la dinaa ko def. Heure ba mu la ko wax jotagul. Dañuy toog di ko déglu rek.
Mais bu ko kilifa gi dugalee.
Waaw.
Comme Cheikh Bara moom xam naa bu gisee dina convaincre ñëpp pour ñu bañ ko wote, ndax wax na leen lu leer.
Mënu ko.
Ah.
Sénégalais Sénégalais kenn mënu ko convaincre ci góor jigéen.
mën na ko. Xam non, Cheikh Bara mën na leen a convaincre, ndax xam nga lu tax dafa indi ay argument yoo xamante ni su ko tegee sa moroom yi ensemble ya xaj na dinañ ci ànd ñu récité ko. Léegi yéen
Bu dee argument yi moom taxawul, ndax bu nee buñ jël góor jigéen képp, sàccang fii, kiyang fii.
Njaaloo
yooyu moom am nañ loi déjà. Loolu bu ko waxoon assemblée dinañ ko.
Mais njaalo bokk bi si.
Ah kay, njaaloo ça dépend, gisoo kuñ fi tëj ci viol.
Non, nee ku njaalo ñu ku njaalo am jabar ñu dóor la 100 yar, ku def nangam nangam, loolu la bëgg ñu boole ko ci.
100 yar nag ñun dañ koo waxul, parce que ñun góor jigéen sanctionné wuñ ko ci charia. Ñun góor jigéen ci loi yii, loi yi laïcité lañ ko wutal. Loi yi ñuy wuti ñoom assemblée génnu jëm. Mais ñoom bu ñu fa demee dañuy defar ay loi. Ñoom bu ñu demee dañuy defar ay loi. Loi yooyu ñuy defar ñun yooyu lañ soxla. Duñ leen imposer benn masala charia. Ñoom bu ñu yeggee loi bi ñuy tabaxal ku njaaloo, waaw léegi sax ñoom ñoo am priorité. Ñoom bu ñu demee, bu ñu gisee ne loi bi matadina, nañ ci dugal njaaloo, parce que ñun def nañ ko ci mémorandum bi. Nañ ci dugal peine de mort, nañ ci dugal lu leen neex, ñu complété ko ba mu mat, ñu voté ko. Bu dee loolu kese la dana jàll, parce que ñoom ñoo am possibilité motal ko léegi. Moo tax ma jàpp ne loolu ay lay la rek. Li am solo mooy ki war a wax moom waxagul, moom waxoon na ne dinaa ko def.
Léegi bis bu Yàlla dogaloon Sonko ni du niñ ko dugal, ñu dugal ko, gars yi rejeté ko laa wax su boobaa.
Ñan ñoo ko war a rejeté? Ñi ànd ak moom.
Waaw.
Ah, loolu nag bu boobaa doona leen wex xàtt moom.
Si boobaa ñan si ñan lay wex, maam si ñan lay wax, si gouvernement bi lay wax wala ñu ko
gouvernement wu Diomaye Faye dana ko wex xat.
Déet, nu mu koy waxee, ñoom ñoo ko rejeté, ñoom dugal nañ, joxe nañ digal, mais gars yi bañ nañ ñu nekk ensemble. Est-ce que booba?
Waaw, su boobaa na tas assemblée bi.
Tasaat.
Waaw.
Ñun dañu am xaalis bu ñuy defaree ay ku am la naqare rek tas ñu organisé waat.
Yow Assane, député Député bu dul votel góor jigéen, ñun luñ koy doyee?
tasaat ba kañ?
Maanaam ab député buy protéger góor jigéen, ñun Sénégal ñu koy fay ñun kooku liñ ko naroon a fay ñu defee ko élection ko gën. Li nga leen naroon a fay 5 ans.
Nga dajale loolu def ci élection te ñu dàq leen ñu jóge foofu moo ko gën foofu. Te man gëm naa ne buñ ko fa dugaloon, buñ ko rejeté, mooy fa lay seeni problème di tàmbale ba keroog régime ba di jeex. Sénégalais yi ñoo soxla.
Mais ñoom Ndax buñ si àndee la président Diomaye àndee.
Ñu voté. Ne nañ ko voté.
Ànd si.
Waaw.
Léegi ñu daal dem ba ensemble, waa ensemble bi xam ne que lii buñ ko wotee du luy baax pour gouvernement bi.
Rejeté Waaw.
Du luy baax pour réew mi.
Waaw.
Te it gis nañu ni la muy yàq ëpp la muy defar, ñoom seen gis-gis ñu daal di koy réciter.
Non, loolu lay la. Loolu bu doon loolu, ñoom Cheikh Bara ñoo doon ànd bi ko président Macky Sall rejeté ak ñi mu àndal. Ñoo doon ànd di ko xeex ne lii du dëgg.
Boobu xamuñu woon la sa biir. Te léegi mën naa am xam nañ.
Waaw, ñun xamaguñ ko ba léegi. Ñun su boobaa ñun danañ taxawaat di xeex loolu bu soobee Yàlla. Loolu moom duñ ko, ah, maa la ko wax. Ah loi bi buñ ko rejeté, sëriñ bi, ñun fañ ne woon la ñuy dellu. Dañoo gëm ne nag am nañ yaakaar ne dina jàll.
Dana jàll.
Am nañ ci yaakaar bu wér a wér, mais sañaxal ak tërëf tërëf gi nit ñi bëgg, man laa xamul fan lañ ko teg. Contexte bi nii mu bindoo, ñu ne la looy wax, booy wax lan ngay wax, def leen ko, def leen ko, ñu ne la foo koy def.
Waaw, léegi.
Assemblée amoo dara, lan ngay def? Doo dem seeti leneen loo def.
Criminalisé góor jigéen, bu leen criminalisé, maanaam képp ku def mbir góor jigéen mu la jàpp dañuy tëj ci kaso bi ñaata at sa ngir gi dund?
Waaw, déedéet, déedéet.
Lan mooy criminel?
Entre 10 ans, 5 ans, 10 ans.
Dañ lay rey. 5 ans, 10 ans mooy crime.
Waaw.
Léegi 5 ans, 10 ans yooyu, bu ñu jàppee góor jigéen ñi di boole sa kaso ba, léegi moom baa bu ñu demee li sëñ ba waxoon, Imam Lamine Sall.
Waaw, déedéet.
Est-ce que góor jigéen mooy gën a bari foofa bu ñu leen boolee ñoom ñu tey ñu fekk sa kaso ba, est-ce que duñ leen indi affaire góor jigéen tamit?
Xam nga, wax naa la, amul benn loi bu ñuy voté ci àddina lu dul ña ngay prévoir ay mesures d'accompagnement yu ànd ak loi boobule. Assane, dëkk boo dem ak seeni kaso na muy mel.
Mais soo beree góor jigéen ñi, ñun gën faa nekk def ay góor jigéen, boo leen booleeg góor ñi mën nañ faa nekk di leen def mbiri góor jigéen. Te kenn ku nekk nekk si kaso yi mënta ne kon nu leen di criminel.
Bon, xam nga man awma xel, man jàpp naa ci ñi gën a gàtt xel ci Sénégal laa bokk.
Waaw, waxal.
Man buñ ca yeggee, buñ naree am jaaxle ci kaso góor jigéen nu muy mel, nañ ma woo. Danañ def kaso góor jigéen bu mucc ayib, góor jigéen dana nekk ci kaso te du am kum tëdd ak, maa la ko wax.
Noonu mën a nekk, xanaa dañ leen di ngombe, wutal leen ay kànnaar di leen ko takkal.
Déedéet, dana nekk ci espace am, dana nekk ci ruqam te du am ku mu ànd ak.
Ah, ñee du nekk si ruq. Ñi si des nag.
Ñan?
Maanaam boo jàppee lu mat 10 góor jigéen.
Waaw.
Yóbbu leen si kaso bi.
Waaw.
Nan nga leen mën a kiyee ba ñoom duñ laalante te duñ laal kenn?
Kenn ku ci ne da nga am ruq boo nekk te doo laal sa morom.
Si espace boobu.
Ah waaw.
Léegi est-ce que matukaay yooyu am na si réew mi?
Dana am.
Foo xamee pour góor jigéen kese la ñu tabax ko.
Dana am, da koy jar. Sénégal kaso yi bëriwul. Mais ñun xanaa xamoo kaso yi dañ ko war a dolli.
Waaw, dinañ ko dolli, mais nag tabaxal ay góor jigéen, góor jigéen bu nekk ak néegam moom loolu yéenu maanaam.
Su boobaa bu ñuy tabax kaso yoo xam ne góor jigéen a fa war a nekk, mesures yooyu danañ ko jàllale. Sëñ bi, ana giri? Giri lan moo ko gën a neex ci espace? Tey nga am sa espace su 1 hectare, def ko ay giri 2 mètres. 2 mètres yoo xam ne yow Assane doo ko bokk kenn, 2 mètres yii giri bi nekk yow kese yaa fay nekk.
Góor jigéen bu nekk ak 2 mètres.
Waaw.
Lesbienne bu ne.
Lesbienne bu ne 2 mètres am.
Ah, lesbienne yi si lañ.
Bien sûr.
Si lu
lesbienne kay góor jigéen la rek. Benn lañu, ñoo bokk. Su seen heure génn jotee nga tijji leen ñu génn ñëw ci cour bi.
Mu génne naa na nga def yow waaye.
Déedéet, xanaa xamoo bu ñu ñëwee da nga leen di conscientiser, parce que tamit kaso nekkul da nga fay dugal nit rek nga sànni ko mu dem yoonam.
Ah, man nañoo génn nekk fay tàppantee ka.
Waaw,
di nga bàyyi góor jigéen.
Ñi leen di wattu di leen garder. Est-ce que xam nga Assane, am na ñoo xam ne boo leen dugalee kaso bu génn, loo bëgg ci ñoom am ko. Maa la ko wax, am na ñoo xam ne garde à vue kese ñu réccu luñ mësoon a def ci àddina.
Ñu góor jigéen ñi ñàkk ñoom de.
Waaw, dañ leen a dressé wul rek, dañ leen a dressé wul rek. Waxuma nag koo xam ne day wax ay wax yu lem-lemal yu jigéene, non. Kuy pratique boobu ku koy def.
Ku koy def waaw, ndax loolu jar naa, ndax it loolu jar naa leen, ndax it nee nañu.
nga xam ne bir ka Ay ko efféminé ñun waxuñ.
Nee nañu defal ndànk rek, nee nañu góor jigéen boobu ngeen nar a criminaliser yéen ñi ñooñ ñi lislaam, bu ngeen sukkandikoo mënut a nekk, ndax dañu ne na ngeen si teg seen bët. Teg bët léegi moo tax ñu mën ko.
Xam nga man Assane, ñoom nan ñu tegal fee mbiru lislaam.
teg bët te teg bët it yombul.
Ñun dañoo teel a xam ne bu ñu indi woon mbiru lislaam dëgg sërëx yi lan ñuy tegal.
Teg seen bët.
Te ñun nelawuñ de. Bañ ko yëkkatee lañ xam ne boo ne lislaam nee na, dañ naan la saa waay fii lislaam amu fi, tegal nee. Ñu teel leen koo tegal nee ba mu jekk ne leen loi yi ngeen di def. Loi yooyu am na ci dëkk yoo xam ne sanctionné nañ ko déjà. Mali gii, Mali dégg naa sanctionné nañ góor jigéen. Barki démb bu yàggul, est-ce que du 1er novembre bii nu génn, dégg naa ñu ne pénaliser nañ góor jigéen. Loolu mooy lay jeex na. Mais comme Mali ñoom seen yëpp yemb na, am nañ assemblée, am nañu lépp, mais c'est ñoom c'est normal ñu yegg ci. Mais ñun dañu toll ci contexte vide.
Contexte bu vide boo xam ne réew muy dox te amul assemblée. Ñun daanaka su ma neexoon ma wax ne 6 mois yoo xam ne amuñu assemblée wala un an. Parce que ay majorité assemblée bu fa nekk te ne góor jigéen kenn du ko fi sanctionné, pour man loolu du assemblée. Biñ ko taseeg léegi amul lu fi xaj. Li ñu mën mooy xaar leen ñu dem nduggi ba ñëw. Bu leen askan wi joxee seeni baat, ne leen leer ne ñi leen jox seen baat yooyu dafa bokk ci liñ laxas ci baat bi, mooy ak ngóor jigéen dañoo bëgg ñu criminaliser ko fii ci réew mi. Te jàpp naa ne bu ñu ko deful dina leen indil problème. Amul opposant, amul pouvoir nag. Képp ku Sénégalais yi xam ni combat bi showoo ci, da nga cee dellu ginnaaw, bu soobee Yàlla doo ko waxati. Man ñi ma dégg ñuy interpeller nguur gi, ñoom lu tax waxuñ ci position? Waxuñ seen position de. Dañ ne ñi ci nguur gi wax leen ñoom lu tax waxuñu. ñoom ne ñun Xam nga Sonko dafa ne ci opposition ne man su ma yéegee dinaa ko def.
Wax leen lu ngeen ciy def.
Ñii baaxuñu, lu tax defuñu ko, dañ koo war a def, man su ma ñëwee dinaa ko def. Ñoom ñu ñëw ne ko waaye yow li nga doon wax doo waxaat ne da nga koy def.
Foo ci toll?
Ñoom nañ wax ne ñoom buñ ñëwee danañ ko def.
Ba pare
parce que ñii li tax defuñu ko, ñoo tas assemblée bi, ñoo ko tey, waaye ñun bu ngeen ñu joxee majorité, ñun buñ ñëwee danañ ko voté. Mais nee na ñoom buñ ñëwee danañ criminaliser xaw ma fenn sàcc affaire yu mel noonu, mais loi ba lu tax waxuñu ci? Man nag ñoom ñëpp baal naa leen ñàkk wax ji, awma ci problème. Parce que wax ji pour man jëriñul dara. Jëf la ñuy xaar te jëf jàng ca kanam.
Jëf jàng ci kanam.
Waaw, jëf jàng ca kanam. Pour man ñi bëgg ñu wax heure bi dañu bëgg lu ñu consommer, mais xam nañ ne heure bii du heure buñ mën a teg dara.
Mais sama président bi waat kay laa te waat na ni loolu duñ ko criminaliser Sénégal.
Bugaan waa xam nga yow li ma la résumé sànq, man wax jooju bi ma ko xasee xam ci nit, mas naa wax benn mbokk nag, dafa am benn activiste bu ma daan seetaan bitim réew, naw ko lool nag, mu daan def ay révélation yu garaaw, mais bés muy wax ci lu ma xam ba dugg ci sàmm jikko yi noonu, wax ci wax lu dul dëgg. Ci li ma xam man, ma xam ne lii moom du dëgg. Boobu ba léegi nag heure bu waxee damay def réserve ci li may wax. Dama naan bon, xaw ma li mu wax de, mën na am waaye mën na ñàkk.
Ay ba xam.
C'est-à-dire mooy nit boo mënee toog ci pénc mi wax loo xam ne nii ñëppay ub seen gémmiñ ne waa lii moom kañ la fi xew, te ñëpp xam nañ ne xewul. Loolu dafay tax bu ëllëgee loo waxati, même bu ko nit ñi xamul, dañ naan ah bon, wax na ko de. Waaye nag xëy na nañ ko déglu ba xam. Mais man jàpp naa ne yii nu ciy wax nii amu ci lenn lu am solo. Su fekkente ne daal ñor na leen, nañu jël position wax ca kaw.
Wax ca kaw.
Loi bi moom kenn moomu ko. Opposition pouvoir a ci yem. Ku gëm ne Sénégalais yi bëgg nga ñu jox la seen baat, laaj leen.
Laaj
nee leen bu ngeen ma falee ma criminaliser.
Ma criminaliser. Léegi ñaar ñi bokk Pastef demoon si Bougane di waxtaan ak moom mu dàq leen, am nga loo si wax ah?
Waaw, dama koy dugal fii rek, mooy moom dong ko fekkee, moom moo ko wax.
Mais moom homme d'état la, bu doon homme d'état dina wax ni mu demee.
Waa en tout En tout cas ñaari responsable yooyu nag, bu tuddul woon seen tur tamit mënoon nañoo wax li ñu wax rek.
Mais homme d'état la.
Ba xam ñaar ñooñu ñan la war a doon. Waaye man jàpp naa ne bon, te loolu contexte bii ñu toll xawul bëri solo noonu. Non, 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 heure bii ñu toll sëñ bi heure campagne la, ñoom nañ dem campagne yi. Laaj baatu askan wi moo gën de. Gis nga heure campagne benn bés boo tardé. Waxuma bés, une heure de temps boo tardé, xamal ne dafay répercuté wu ci sa agenda. Waaw, moo tax ma jàpp ne di woo na ma woowu ma, am na ñu ma seet si seeti wuñ la, loolu amul problème.
Amul problème.
Lii problème dëgg mooy dem leen laaj ci baatu askan wi, buñ leen wóoloo jox leen ko. Buñ leen wóoluwul ngeen dem toog xaar.
Nga dem toog xaar.
Askan wi moom yeewu na ba ne jar, loolu moo xam naa.